Ngay dem ni da ngay créer ay cocktail molotov, da ngay dem di ko defar ngir nga ni da nga koy sànni ci kër jàmbur, wala nga ni da nga koy sànni ci ay forces de défense et de sécurité, moo xam policier la wala gendarmerie.
Naby Vision.
Yaa ngi ubbi bunt boo xamante ni li nekk ci ginnaaw xamuloo ko.
Salaam gars yi, maa ngi leen di ziar, di jox ku ne sa yéeguwaay yi. Au fait, image bi ma ko gisee, franchement dama am lu ma metti, dafa am lu ma yëg sama xol au fait. Parce que man jàpp naa ni war nañu mën a badine ku nekk sauf Antoine Diome. Kii lenn rek la deful mooy tëral Ousmane Sonko, ñu jox ko paaka mu rendi ko, moo Diomaye ak bépp patriote. Loolu rek la deful, te bu amoon occasion bi da koy def. Li ñuy wax dëmm rey la jaale la mooy lii. Tey nekk ci position de faiblesse moo tax muy rey di xaxataay nii di tëb di dal. Jibi Gueye Ndiaye ñëw fekk si ko. Man nag Jibi du ma wax dara parce que nit ku nekk nit nga, te nit ku nekk la ngay doxalee yaa ko xam.
Naby Vision.
Mais man en tant que ki nga xamante ni dafa jege Ousmane Sonko, tey bu ñu gisee lii suñu xel mën na ñaaw ko ni démb mook Antoine ba ñuy rendi Sonko seen diggante rafetoon na. Xawma, Yàlla moo xam, mais lii rafetlu ma ko tey, rafetlu ma ko ëllëg, te loolu man rek la engagé nag, xawma keneen, man la engagé. Jaa ngeen jëf.
Salaam salaam les patriotes, siyaare naa leen, jox leen seen wàccuwaay. Maa ngi béggee ñëpp. Man nag patriotes yi comprendre ma leen de, comprendre ma leen, ndax yéen Jibi Gueye Ndiaye mu nuyoog Antoine, loolu du combat. Jibi Gueye Ndiaye Antoine da koy romb di ko nuyu, mu di ko dóor, naan ko yow yaa fi nekkoon di def lii. Loolu du loru di Jibi Gueye Ndiaye wutal lijjanti loolu. Loolu justice moo koy lijjanti, justice mooy lijjanti loolu. Waaye loolu yoonu Jibi Gueye Ndiaye newu ci. Jibi Gueye Ndiaye li mu waroon a def def na ko. Fi mu waroon a taxawee Seydina Ousmane taxaw na fa.
Naby Vision.
Waaw, Jibi Gueye Ndiaye nag du justice bay lijjanti Antoine. Gis nga Antoine justice la amal problème, waaye du Jibi Gueye Ndiaye. Moom moo xam moo fi nekkoon di def lu ko neex. Waaw, loolu justice moo koy lijjanti. Man nag patriote yi man mënuma leen a comprendre. Waaw, ndax yéen da ngeen a bëggoon Antoine buy nuyu Jibi Gueye Ndiaye, Jibi Gueye Ndiaye wul fàqu bi yaram naan ko yow yaa doon def lii, yaa doon def lii. Loolu justice moo koy lijjanti. Man nuyoo bi mu nuyoo moom man lancé wu ma benn yoon. Waaw, ndax nit ki du la ñëw di la nuyu nga koy bañ a fay. Gis nga Antoine yoon la amal problème. Bu amee ku koy lijjanti yoon lay doon, waaye du benn civil bu koy war a lijjanti. Jibi Gueye Ndiaye li mu war a def rek la def, ci lim nekkoon ba tey ma nga ca jógu ca benn yoon. Patriote yi li ngeen di kaas day leen ko xool léeg-léegi, dégg ngeen? Waaw, loolu du combat. Xool leen leneen lu ngeen def combat, waaye Jibi Gueye Ndiaye mu nuyoon rek Antoine, loolu du combat, dégg ngeen? Yoonu Jibi Gueye Ndiaye newu ci lu Antoine doon def. Antoine yoon moo koy lijjanti, te yoon dina ko lijjanti.
Naby Vision.
Ku war a wuy ji di nga wuy ji. Waaw, lim def Antoine moom xam na ko bu baax a baax a baax a baax. Jibi Gueye Ndiaye moom fam newoon fa la ne. Waaw.
Doy na waar quoi, doy na waar, doy na waar, doy na waar. Père Djibi, Père Djibi, tey patriote yu bari mere nañ la quoi. Sérieusement man dama ruus quoi, te dama am respect bu bari ci yow, mais te leen éviter genre vidéo yi mel nii quoi. Parce que on n'a pas besoin de ça pour l'instant quoi.
Naby Vision.
Instant bii nii genre nit yi mel ni Antoine Diome ñun fàttewuñu leen quoi, parce que Sénégalais yi ci ëpp instant bii On se demande même, on se pose la question, lu tax ñoom ba léegi ñu nekk en liberté quoi. Boo leen ñëwee nag nga ñuy won genre vidéo yu mel nii, c'est comme si ñun askan wi da nga ñuy bëgg a tromper quoi, da nga ñuy bëgg a nax, ñun ñoo comprendre lu quoi. Wala bu nekkee le gars là, il est clean comme je crois que boo gisee vidéo bi nii, ça en dit long. Peut-être man dégg naa ñu ne ab ziyaara la Xombol, je ne sais pas foofu ngeen daje, mais éviter leen boo leen dajee ci ni bërëb yi devant les caméras ngeen di def genre affaire yi mel nii. Si vous avez des liens particuliers entre ces gens là, nëbb leen ko quoi. Mais ñun askan wi instant bi soxloo ñu lii, parce que ñii dañuy def lu metti.
Naby Vision.
Dañu def lu metti ba léegi fàttewuñu ko. Ñu leen di gis nag ba léegi ñi am benn liberté bi, ñi poser question te comprendre ñu. Président Ousmane Sonko génn fan yi rek di expliquer ne ñi ngi ci seen tànk. J'espère que ni Antoine Diome ci la bokk, j'espère que ni ci la bokk, parce que am na dafa joué ci rôle bu bari ci li xew Sénégal quoi, ci diggante 2021 ba 2024. Te tey ñii ñoo xamante ne seen mbokk yi ñoo gaañu ci événement yi jàll, buñ gisee genre vidéo yi mel ni duñ comprendre. Yow peut-être si protocole nga bokk, mais jàpp naa ne lépp lu war a metti patriote yi dala war a metti yow Père Djibi Diagne, parce que tey patriote yu bari ñii duñ bokk ak ñii, duñ maanaam si benn taal duñ bokk noonu. Mais buñ gisee yi mel nii si ñuy xool day am day jeexi jaaxa, parce que gis naa ñu bari ñi si ñu ngi posté, ñu ngi koy naqarlu, te c'est normal, c'est normal. Peut-être si ab ziara la war nga ne mën a may lien particulier, mais bu leen ko def devant les caméras, parce que day andi yeneen affaire, day andi yeneen affaire quoi. Te lii day metti xol, wallaahi day metti xol. Antoine Diome lu ñu dund Tey ñu gis mu nekk nii ngeen téyante nii, téyante akolaatante di reetaan nii, benn affaire la quoi.
Naby Vision.
Man jàpp naa ni sax du dara, mais bëgguñoo gis quoi. Ñun instant bi tant que leeruñu nekk maanaam ñi def justice ba xam kam moo def ak kam moo deful, yii di leen ko nëbb quoi. Moo gën ngeen koy exposé ci kanam nii, vidéo bi fuite nii day wane leneen quoi. Day ànd ji, day tax ñeneen ñi xalaat leneen, tax suñu noonu di am leneen ñuy xalaat ci ñun. Te ñun instant bi soxloo ñu loolu, jub jubal jubanti la ñu wax quoi. Yi nekk ci tànk boobu noonu, ñi gis na instant bi ngeen di accolade di reetaan nii comme si rien ne s'est passé, comme si ce gars là dans un avenir passé récent lu mu def fii yow fàtte nga ko quoi. Te yow lépp lu war a métti patriote la war a métti Père Djibi Diagne. Man en tant que sama père, man dama la naw, dama la respecté, te ba léegi loolu du dañ de. Mais da leen éviter lii quoi, parce que lii métti na bi képp kii patriote wallaahi. Ca xamee ko noonu nag, vidéo bii nii métti na patriote yëpp.
Salaamaaleykum, di rafetlu taxawaay bi président woote démb ak premier ministre am Seydina Ousmane Sonko ak seen membre de gouvernement. Sant nañ ci borom bi, mooy set setal bi.
Naby Vision.
Ku ci ne fa nga mën a dem defe nga ko fa. Sant nañ ci Yàlla bu baax, Yàlla na barkeelal. Te président nga di ko woote woote jigéen ñi bu mu soree, bu canal yi fetal ñi ko ci kattanu borom bi. Néew ma inondation du am de, waaye dana wàññiku. Ndox bu amul fu mu jaar rek dana mbëkk dem wuti feneen fu mu jaarale boppam. Taamaana fa muy jaarale boppam du neex Sénégalais yi. Te taamu woon nan fu ndox mi war a jaar ba ndox mi taamu faa jaar, doomu aadama ñoo ko fatt ci ay mbalit. Mbokk yi, ñu gën a jàpp ci réew mi te bàyyi canal yi ni fatt. Pneu du pour canal, mbuusu so ay xott saako du pour canal, ay der du pour canal. Boo ko defee day buuse, te bu buusee yow mi nga xamante ne bi yaa nekk ci koñ ba, la muy daj ci ay coono yaa koy daj. Aka nan la ñuy def mooy nanu focus ci réew mi te concentré wu. Patriote yi, Jibi Gueye Ndiaye mu jàkkaarloo ak Antoine Félix Diome du combat. Antoine dafay nekkoon yor réew mi di doxe ni mu ko neexe, lu neexul Sénégalais yi. Suñu borom ni ko lu mu mën a am ci àdduna, nguur daam fu muy jeexe te wàcc na. Ku yéeg tey Bassirou Diomaye Faye ak kan Seydina Ousmane mu sell mi. Kon dogalu bi Yàlla leer na foofu. Antoine ak yëm daan def moom la concerné, donte dara baaxu ci ci réew mi, waaye nag suñu mbokkum jullit la. Omar Ibnu Watxi ñëwoon na pour rey yonte Yàlla Muhammad, Seydina Ali jaayante ak moom, loolu sitiwul. Antoine Félix Diome comme daa wàccoon pour bëgg éliminer Seydina Ousmane Sonko, patriote yi ci boppam doon seenum Seydina Ali taxaw ci kanamam ne ko du am. Yàlla suñu borom dogal ndam loolu ci patriote doon wut am ko. Antoine victoire bi mu ci doon wut amu ko, ñu mujj ci defet ba moo tax mu dajeek ñii di saafonte ak ñoom.
Naby Vision.
Sant leen suñu borom, jërul naqarlu. Nana accompagner suñu ministre bi yor wàllu mbay mi, nana accompagner ministre bi yor wàllu mbay mi ak sàmm mi di Mabouba Diagne, accompagner Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi président de la République, accompagner Seydina Ousmane Sonko mu sell mi, jàmbari fàkk tëdd ji, borom barrière or bi ci cité kër góor gi. Ginnaaw dogalu borom bi, ginnaaw nangu gu Yàlla nangul Sénégalais yi, ah moo tax mbir mi am nag. Bu ragaloon baa muy warkat du ak si fii de, mënoon naa mboxum bu yàgg baa mu waxtaan, waaye dara àdduna jaralu ko. Ñu waxtaan ak El Malick mii te accompagner ko transport bi dox. Bala Fofana mi yor wàllu assainissement yi, gis ngeen ko, ak ñeneen ak ñeneen. Cheikh Thioro Mbacké, député Assemblée nationale. Barke Alxuraanul Karim, ñi accompagner nguur gi, accompagner réew mi, defar Sénégal mooy seen yitte.
Gënoon naa métti la waykat ba waxoon ne ba àll bi ne tàtt kenn ñi maw fi, Cheikh Ibrahima Fall fi xuusoon jàll kenn gunge wu ko. Mbokk yi, waaye ñun bi àll bi ne tàtt kenn ñi maw fi, patriote yi ñoo xuus jàll gunge Ousmane Sonko ànd ak moom. Kon nan góorgóorlu te focus, ndam lu rëy la leen suñ borom defal. Heure bi daaw ñu ngi barricade ko sell ki Serigne Cheikh Saliou moo ko yónnee xarum tabaski. Heure bi ren ñu nekk ci pouvoir bi, waaye lii doyul sant Yàlla. Waaye booy xeex ak nit ba lam yoroon nga récupéré ko fat ko, lam doon def doole jam amoon ba di la duma nga am ko. Mbokk yi, lii jëru sant Yàlla. Defet bi gën a rëy ci àdduna, waa APR ko dund Sénégal. 57 virgule pour cent nga gagné ko ci élection premier tour ci candidat boo xam ne ci kaso bi la génne. Lii du histoire, lu ngeen liggéey la. Waxtaan ak sénégalais yi ba combat bi ñor leen, waxtaan leen ak sénégalais yi, gën leen a gën sénégalais yi, gën a jige sénégalais yi, gën a xam seeni bëgg-bëgg, ñuy saafara jàngoro yi, di faj soxla yi, di accompagner sénégalais yi, di leen wan liggéey te nu xeetal mbay mi, jàpp ci te mbay mi pour mu dox dëgg-dëgg mooy nun sénégalais yi ñoo war a wàcc bay ko. Bu nu seetaan ba sénégalais yi bay nu nuy jël étranger yi di leen jox suuf si nuy bay di nu dunde booba.